Pape Ngagne Ndiaye, Pape Ngagne Ndiaye dem daa jommi, dafa jommi de. Laa ilaha illallah. Car masha Allah. Pape Ngagne, Pape Ngagne, sa turandoo bi Ngagne Demba dalaa jaaxal, jaaxal la yow kese nag. Ñàkk koo xam-xam de, booy bi dalaa ëpp xam-xam rek. Ñàkk koo xam-xam de. Xam nga booy bi dara li mu maîtriser, maanaam domaine yi nekk ci bopp bi, li nekk ci bopp bi ci xeeti xam-xam, ay matière xam-xam moo nekkul sa bopp bi, moo tax mënoo canaliser booy bi fenn. Da ngay poser 10 questions mu tontu la cinq, cinq yi matali sëkk 10 questions yi nga laaj. Loolu nag njàngum daaraa koy jox doomu aadama. Car masha Allah, Ngagne Demba dafa neexut a maîtriser. Benn journaliste buy jël avance Ngagne Demba ne suba Ngagne Demba laay daal tëdd di nelaw, yow xamoo Ngagne Demba Touré. Maanaam matière xam-xam yi daje ci booy bi moo moom la kenn xamut. Yàlla na Yàlla dolli koo aar. Li mu maîtriser moo bari. Moo tax yéen journaliste yu mel ne Pape Ngagne Ndiaye mi, ñoom ca métier mu njëkk ma lañ yor. Ca métier mu njëkk ma iPhone 3 ya lañ bokk. Kii nag ci 15, boo mën a bëggee di décoter iPhone 15 yi, version iPhone 3 ba da nga koy dindi sànni ca àll ba. Xam nga ne version iPhone 3 mënoo cee décoter iPhone 15, mënul nekk. Document yi iPhone 15 di jël, iPhone 3 mënu koo jël. Xam nga kon iPhone 3 ay iPhone 15 bokkuñ. Yéen nag ca système iPhone 15 bu ngeen yor, yow ka place Pape Ngagne Ndiaye. Am nga xam-xam nag, waaye booy bi da la ëpp xam-xam. Boo gisee mënoo koj booy bi fenn ba jaaxal ko, booy bi loo koy laaj rek xam na lim lay tontu avant ngay daaneel. Te wax ci Ousmane Sonko dafa yomb, rawatina ku mel ne Ngagne Demba Touré nga xëy ne lépp fi la ko fekk. Muy ab juriste boo xam ne benn juriste mënta taxaw ci kanamam jommal ko ci droit. Muy nitu daara koo xam ne kenn mënta taxaw ci kanam jommal ko. Képp lépp lu ñu bind ndeyjoor nit mënu ko cee jommal, lu ñu bind càmmoñ nit mënu ko cee jommal. Kooku soo dee jàkkaarloo moom, il faut nga nekk ku nu waajal. Bind say question, répété ko une semaine, doog a jàkkaarloo Ngagne Demba Touré. État bi bokkut ak état bi fi nekkoon, nga xam ne da ngay état bi nga xam ne dañuy ñëw na xaaral ma dem plateau layalay diw wala layale ministre bi wala layale président bi. Duñ indi ay fait, amuñu xam-xam, duñ ko teg ca xam-xam. Bu boobaa nag yow boo dee teg xam-xam, da nga leen di sës ci miir bi, da nga leen di sës ci miir bi. Barki démb rek def nga ko Bougane, ndax Bougane da nga ko ëpp xam-xam, Bougane da nga ko ëpp xam-xam, gën koo maîtriser réew mi, moo tax da nga koo sës ci miir bi ba mu tàbbi ci kàmb gi naan sama montre bi mën naa tay lay banque. Loolu lu ci gone mën a jàngate. Bokkut ak Ngagne Demba Touré. Ngagne Demba Touré day ñëw ne la suuf si boo ci gasee lii, fer bi génne ko, or bi, diamant bi, phosphate bi, Sénégal yépp xam Sénégal seen alal fan la nekk. Loo ko posé rek mu indi ci question bu leer naññ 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 ci Sénégal lambda bi, ci olof yu xóotu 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 xóot yu set wicci. Moo tax da ngay am problème pour jàkkaarloo moom. Bépp journaliste bu war a jàkkaarloo Ngagne Demba Touré da ngay am jafe-jafe. Mais sénégalais yi deen la comprendre, deen xam ne kii nga jàkkaarloo la dañ koo waajal. Nekkut ko journaliste di yey, nekkut ko journaliste sës ci mur bi, parce que loo ko laaj da koy teg ci aqulaay taalaam tontu la. Te Ousmane Sonko dafa neexaa wax ci moom, parce que Ousmane Sonko lépp ci dëgg la ko teg, lépp ci dëgg la ko teg. Xam nga ku bëgg a défendre ay Bougane ak ay kii Madiambal Diagne, ah, ndaw soosu nu mu ko waxee sax, borom paako mburu bi, ah, borom 7TV ak borom ITV, ñooñu ku leen bëgg a défendre looy wax? Dañoo bañ a fay impôt. Lu tax ba duñ fay impôt sëñ bi? Loolu daa jël ab journaliste bu toll ne Pape Ngagne Ndiaye di ko dépp, di ko laaj nit. Yow Pape Ngagne Ndiaye, yow sa aqulaay taala, yow ñeme ngaa yor sa tur ab jànq sa kër ba weeru dee nga ne doo ko fay, wala nga yor kër jàmbur ba weeru dee nga ne doo ko fay? Mën ngaa ne ci réew mi di gañe ci réew mi ay milliards doo fay, doo ñàkk benn dërëm ci réew mi te def sénégalais. Diomaye daa mën a maye bu leen recevoir lu mu leen di doyee. Ñoom ngay dañoo war dem ke jiite impôt mu recevoir leen ñu waxtaan ak kooku. Mais Diomaye lu muy doyee groupe kilifay presse ci patron de presse yi, lu mu leen di doyee, lan la leen di doyee? Diomaye daa moom impôt bi ba leen koy may, moom ko ba leen koy may di. Moom mi ngi ni def na déclaration patrimoine te mooy président de la République. Lu tax mu def ko? Lu waay réew mi ko santaane, lu waay réew mi moo santaane fay impôt. Waaye sëñ bi, nit boo koy dimbali da nga koy wax dëgg. Madiambal Diagne nekkoo ci yoon, Bougane nekkoo ci dëgg, ndaw soosu borom paaka mburu bi nekkul ci dëgg.
Bu leen fontoon nit ñi. Ngagne Demba, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la kontaane. Yow autorité nga boo xam ne lépp doon la laaj ay preuve ngay indi teg, loolu lañ soxla. Bokkut ak autorité yii fi nekkoon nga xam ne ay autorité saagakat lañu, jànguñu dara, xamuñu dara, ba lu leen laaj sax pour ñu tontu ci problème la.